Élection législative yi, coalition bu bees juddu, coalition jubbanti. C'est sûr que ndax législative yi ñu dëgmal, tractation yi fu mu nekk nii tàmbali na.
Waaw, tractation yu tàmbali na.
Ay groupe yi di tas tamit.
Waaw, mais encore une fois, il faut nit ñi xam enjeu yi ñu dégmal nii, ah. Voilà, yi ñu dégmal nii, parce que ni gars yi doxalee ci déclaration de politique générale bi, wala ñu jàngal ñii ñooy ñan, ban respect lañu am ci institution yi ak suñu constitution. Loolu war a tax ku nekk war a jiital l'intérêt supérieur de la nation, ñu wàññi ambition personnelle yi. Mambay, boo xoolee élection yi ñu jugee, xam nga genre référendum la. Moo tax ñi am 54 %, parce que ñu bëri ci Sénégalais yi, te muy yoon tamit, ah, il faut l'admettre, Macky Sall bi mu defee deuxième mandat ba pare, amutoon pour taxaw fi naan nii oui, nii non. Dafa war a dem. Léegi nag ak yeneen facteur moom moo tax daal, bon, am na ñooy dafa xeex sax candidat, mais en tout cas référendum boobu bu doon référendum la. Le camp du oui favorable na ki nga xam ne mooy tey président Diomaye Faye. Mais fàttalikul benn mbir, dañoo jógee ci référendum 2016, Macky Sall à peu près genre score bi la amoon, autour de 55 %. At ba ca topp 2017, ñu dem législative, waa Benno Bokk Yaakaar perte seen majorité, 49 et quelques pour cent la ñu am boobu noonu. Donc mais opposition bi dafa divisé woon, te mode de scrutin bi boo xoolee dafa gën a favoriser donc Benno Bokk Yaakaar, parce que départemental bi lu bëri lañ ci gagné, xam nga.
Ci gagné, waaw.
Léegi finalement moo tax après dafa jur benn assemblée bu mécanique, Benno Bokk Yaakaar contrôlé ko bu baax a baax. Fekk xëy na ñaari liste opposition yi mag yi amoon, bu ñu àndoon rek, mooy bi Khalifa Sall jiite ak bu suñu bàyyi Abdoulaye jiite rek, kon tey ñoom ñooy jël raw gàddu gi, parce que am nañu lu ëpp majorité bi, xam nga, bu ñu boolee cumuler voix opposition bi. Léegi fii tamit man je crois que il faut que ñoom li ñu doon wax ñoom plan Déthié Fall, waa Yewwi Askan Wi, PDF, maanaam gis nañ ne ñoom, bon, bu ñu tasaaroowee xëy na du ñu am sens, mais ñu fexe ba dajaloo ba tuuti rek ñu jël raw gàddu gi ci législative yi passé. Je crois que fii tamit war nañu mën a organiser wu de telle sorte que ñu regroupé wu, parce que 54 % yi, pour man 54 % yi lu bëri dañ na ci Mambay, dañ na ci parce que Pastef opposition la boo xam ne dañoo jaay gars yi ñu jënd ci pax. Maanaam li Sénégalais jënd bi ñuy voté 2000, nu mu tuddati la kii bi passé, élection présidentielle yi passé, dañoo jënd jaan ci pax, parce que lu bëri li doon digle ci inondation yi mënuñ ko, ci wàññi njëkk yi mënuñ ko. Tey dëkk bi mi ngi mel ne ci luy bax, amul benn ruq bu sedd. Donc boo xoolee am na ñu bëri ci seen électorat naturel ñoo xam ne weddoon nañu leen. Tey 54 % yi lu bëri dañ na ci. Mais nag encore une fois, pour ñi nga xamante ne ñoo di opposition bi mun ci capitaliser ci loolu, il faut forcément ñu def regroupement, parce que pouvoir nag dafa am fenn foo xam ne am na fa doole. Xam nga tey yaa ngi gis ñu yëkkati reddition de compte. Mais système la pour xëpp gars yi, xam nga. Parce que effet bi boo xoolee commencé na am effet. Ñu bëri ci kàngam ñi nekkoon Alliance pour la République ñu ngi ne tekk. Dafa mel ni dañoo daw. Parce que donc xam nga bu doon xuuxal la, léegi xaw na am effet foofu noonu. Moo tax nag te loolu mooy pouvoir, mooy li ñu naan la prime au sortant, dafa am doole joo xam ne nii souvent dafa ànd ak pouvoir. Te ñoom doole pouvoir dañuy utiliser actuellement di ko doxalee, xam nga. Da ngeen di def lu ñu bëgg par la force wala ñu tiital leen. Mooy comme li ngay gis nii. Moo tax nag loolu nag moo tax opposition véritablement mu war a mën a capitaliser moom tam la mooy force, mooy regroupement.
Ba tey ci législative yooyee, ab ñoo xam ne Parti socialiste si la ñu bokk, Mamadou Fofana, ñoom ñoo fës ne taxaw di xam ne kon parti socialiste boobee faw ñu tëggaat ko. Nee nañu mën ñu comprendre fii réew mi toll, ñàkkum xëy mi ci ndaw ñi, jafe-jafe yi ñuy jànkoonteel, wàllum mbënd mi, dundu gu cher gi, ñu gis seeni responsable ne parti yooyu ñu ci yàbbiwuñu ci loolee ci boppam, neen dootuñu ko nangu. Daour Sagna bokk ci membre Initiative pour la refondation du Parti socialiste, ay kàddoom.
Jamono yu ñu toll nii, Parti socialiste dafa nekk parti boo xam ne day toppaate rek, da doon toppaate rek. Lii xam ne moo taxoon ñu naan Parti socialiste muy jël lii xam ne mooy askan bi, li jëm ci wàllum ci seen social. Parti socialiste toppatoo ko. Xool neen ci ànd ba ñu àndoon ca coalition ba ñu nekkoon ne Parti socialiste taxul woon da ci waroon taxawee. Loolu noonu moom moo indi lépp loo xam ne mooy loraange ci askan bi. Parti socialisme nu mu bindoo woon ak la mu ŋànk woon ak la mu doon njëriñ Sénégalais yi, moom moo dem ba nekkatul léegi. Loolu la ñu bëgg a indiwaat. Moo tax nag ñun ñu jóg taxaw ne duñ ko nangu, ne tey lii leer ba leer mooy que tey Parti socialiste buy demati ci élection législative dana demal boppam ànd ak ay ndawam.
Alors Mamadou Fofana, lan moo war a nekk taxawaayu opposition bi fii ñu toll nii ak législative yi nga xam ne moom la ñu dëgmal? Bu ñu déggee Bougane mu ngay xam ne ni kon booloo dafa jot.
Oui, xam nga li ñuy wax souvent, mbir yi moom soit da ngeen di unir pour gën a am doole, et on est à l'ère des grands ensembles. Ces grands ensembles là ñoom ñoo yor àdduna bi.
Et l'histoire a démontré aussi que amatul benn parti politique boo xam te ne ni yow cundung mën nga demal sa bopp wala mën nga gagner élection. Alors loolu moom moo tax alliance yi di am solo, loolu moom moo tax nit ñi coalition yi ci boppam di am solo pour ñu gën a mën a doolalante, pour ñu gën a mën a am li nga xam te ne nii moom mooy coefficient bu am solo ci wàllum élection. Et loolu lu koy maye moom mooy il faut nit ñi transcender surtout li nga xamante ne nii moom mooy leen di féewale li ci ëpp, muy mbirum ego, mbirum boo xoolee wàllum égoïsme, mbirum opportunisme ak yooyu. Tant que transcender wuñu li ni mel, pour alliance yooyu am, pour coalition yooyu am, pour doole yooyu am, day poser problème. Parce que tamit fii ku wet xam sa bopp. Am na ci ñoo xamante ne nii sa waay mënoo jóge fële ca àll ba ñëw tamit ne da ngay jiite ay nit ñoo xam ne leer nañ ne politiquement ñoo la gën a peser, leer na ne ñoo la ëpp notoriété, leer na ne sa waay ak ci lu bëri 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 ñoo la ëpp carrure, étoffe sur tous les plans, nga bëgg a ñëw pour indi ay problème. Donc je crois que ku ci nekk war na mën a xam ne lii kat moom mooy njëriñ bi et ñu converger justement vers l'essentiel. Et l'essentiel boobu noonu moom mooy ñu réunir autour d'une grande coalition boo xamante ne nii tey moom mooy mën a au moins cristalliser li nga xamante ne nii kat peut-être moom mooy doon attention nit ñi benn, mais ñaareel ba li nga xam ne moom mooy aspiration bi. Mbirum élection législative au Sénégal dafa jot véritablement sur les profils yi nga xam ne moom nañuy gis ak ñi war a jiite sa waay, sénégalais yi di ci ubbi seen gët ak di xam bu baax fu ñuy teg seeni tànk aussi. Parce que boo xoolee au regard de tout ce qui précède, yi fi jot a jaar yépp ci ay mbirum ay élus, mais sa waay da ngay gis ne ba léegi ñun dañoo am problème mu tànn teef. Non, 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 dañoo am problème mu tànn teef. Ay nit nañuy jël ñoo xamante ne nii saa waay amul lum la mën a apporter, nga jël leen teg leen, et au finish déception nga ci am. Ay nit ñoo xam ne tojuñu fenn, amuñu parcours, amuñu dara, discours takki rajo rek saa waay nañ fi nekkee, nga jël leen ne wuy kii de moom mooy nit ku gën, mais après déception nga ci mujj. Kon donc il est temps ci wàllum tànn teef, sénégalais xam ne kat kii de mooy tànn teef bi nga xam ne moo gën te moo wóor, et au finish da ngay gis résultat bi. D'abord man la ma njëkk a gëm moom mooy Assemblée nationale nit waru fa dugg te amoo métier, parce que tamit loolu moom mooy problème yi. Munoo jël koo xamante ne kii sawaay tàccoog fecc la nekk ca parti ba, nga jël ko indi ko Assemblée nationale. Mais Assemblée nationale institution la boo xamante ne nii sa waay dafa am solo. Ki nga xam ne moom mooy voter loi, ki nga xam ne moom mooy contrôler l'action gouvernementale,